Ay ci am internet ci lu ngeen ne, maa ngi leen di ziar. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Am internet fidèle ci Senfo International, mbokk internet yi, tey ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar, ma daal di koy indi ñu waxtaanee ko. Mbokk internet yi, yéen ñëpp wax leen kawteef. Commerçant bi ay xaalisu jàmbur la dajale ba mu bari, mu daw ak moom dem Guinée, toog jàpp njàmburam. Loolu la def commerçant bi daal. Mbokk internet yi, li mu dajale ci ay xaalis, bu ñu ko xaymawee, 46,5 millions ci suñu ay koppar la daal di dajale. Moom nag, mbokk internet yi, boo xoolee, quincaillerie la, quincaillerie yi lay liggéey, maanaam quincaillière, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, quincaillière je pense la ñuy wax, mooy kuy jaay ci quincaillerie yi. Quincaillière bi diw Diallo la tudd, du ma tudd tur. Moom nag Dakar la nekkoon, côté Tivaouane Peulh, mooy boori Kër Massar yooyu noonu rek, di daan dooleem, nekk ak nag ay gérant ñuy daan seen doole aussi tamit. Léegi nag moom quincaillière bu mag la, parce que dafay dem port di wàccee ay conteneur, ay affaires yooyu noonu, di indi ay matériels yu baree bari. Léegi xam nga commerçant yi dañuy defante ay, dañuy dimbalante seen biir, ku ci soxla ñu dépanner la, nga gaaw jaay daal di delloo, wala sax problème de liquidité, maanaam problème de xaalis bu disponible actuellement, parce que ñoom en général seen xaalis banque lay nekk. Ñu ne la awma lu disponible nii nii nii, jox ma xaalis, su ma paree retirer banque jox la. Xam nga waa ji noonu la def, ne leen instant yi problème mu liquidité laa am, jox leen ma, soo leen ma joxee, su ma demee génnee sama conteneur yi ba pare, daal di fay dédouanement bi ak manutention bi. Bu ko defee su ma paree damay ñëw ma jox leen ko en fin de journée, dinaa leen rembourser, parce que su ma jógee foofu rek damay jaar banque ba. Instant yi dafa xaw a jàmp, moo tax mënuma jaar banque. Xëy na peut-être yàgg nañoo defante yooyu transaction. Ñu jox ko, ku ci ne di ko jox, ku ci nekk di ko jox ba mu mat 46 millions, di 46 millions ak juróom benn ak lu toftal xaaj. Waa ji jël yëpp, ne leen en fin de journée dinaa leen ko rembourser. Ci noonu waa ji ci jëmam, quincaillière bi, ñu toog vendredi gisuñu ko, ñu toog samedi gisuñu ko. Léegi nag gérant yi ko abaloon xaalis bi daal di dem këram. Bi ñu demee këram, fekk nañ fa ñaari jabaram, fekk nañ fa ay doomam. Ñu ne leen ana diw Jàllo? Ñu ni diw Jàllo de ñun gisuñu ko, 2 fan a ngi nii gisuñu ko. Famille wam ci jëmam ñoo wax loolu, ñu ni 2 fan a ngi ñun gisuñu diw Jàllo, gisuñu ko, tàgguwuñu fenn, dañoo jëkk ci gisuñu ko, woon nañ ko, jotuñu ko, ñu ngi koy wër. Ah, waa kenk waa gérant yi nag seen xel ñaaw, ñu ne kon ñun diw moom ndax nañ diw saye, diw dafa daw ak suñu xaalis. Ci la ñu dem ñu porte plainte. Ba ñuy dem di porte plainte nag, ci la ñu taseeg benn waay, mooy chauffeur clando bu ñu xam ñoom ñëpp. Ñuy wax ba tudd turam, mun leen waa diw man maa ko yóbbu démb garage boo maraîcher. Mu ni leen diw Jàllo muy ngeen di wër, maa ko yóbbu démb garage boo maraîcher, mu gàddu saagam ni day voyage. Xanaa waaru ngeen, 46 millions jàmbur yi nga bëgg a voyager ak moom ak 500 mille. Ah, maa waaru. Mbokki internet yi, bi ñu demee, comme ci guddi gi la voyagé, mooy ci guddi gi mu leen lebee xaalis bi la dem. Bi ñu demee police, ñu daal di def premier géolocalisation, ñu ni diw Jàllo moomu mu ngi Vélingara. Bi ñu defee première localisation ni mu ngi Vélingara, ba ñuy def deuxième géolocalisation, nee nañ jàll nañ frontière u Sénégal Guinée. Kon instant yi diw Jàllo moom mu nga biir Guinée daal di toog, deful signe de vie. Famille moom xamuñu ci lu ñu ne, parce que wàcc na fi ñaar ci ay jabar, wàcc fi ay doom, te yi tit wàcc fi ay bor, parce que bi affaire yi éclaté, nee naa leen moom quincaillier la woon, quincaillière la woon. Ci noonu la nit ñi ñëw, waa diw yoreel na ma xaalis, diw dama ko dénkoon sama xaalis bi. Xam nga rek coow li moom, ku ko dégg di nga ñëw. Bu fekkente ni man maa ngi doon jël sama 1000 chaque semaine wala sama 2000 chaque weer di ko verser ci quincaillerie ba, ma jékki-jékki ñu dégg ñu ni borom quincaillerie bi daw na wala borom natt bi daw na, dinaa ñëw ma ne ah, diw yoreeloon na ma xaalis. Nit ñi nag commencé di sulee ko, ay client am commencé di génn. Ku la ci wax somme ba nga ko jox, sa àdduna tukki. Maanaam ay somme yu am importance, ay somme yu colossal la ñoom ñooñu di ay client am doon ko dénk, di ko ko jox pour bëgg a dajale tabax, pour bëgg a fondement. Man nag fi mu ne nii dama waaru. Moom nag daw na Dem na Guinée toog, wàcc na fi njaboot, wàcc na fi lépp, daal di fi wàcc borit, daal di dem fële nga xamante ne si rek mooy ca Guinée, daal di fay toog. En tout cas, mbokki internet ci kawteef lii doy na waar de. 46,5 millions ci suñu ay koppar. Nit ki yow xamoo ñi gérant yi ko lebal, xamoo fu ñu tibbee xaalis bi, xamoo dañ koo jël ci compte jàmbur, xamoo lu ñu leen def ba jël jox la xaalis bi. Yow nga tourné, nga jël xaalis bi, nga daw ak moom, nga wàcc fi ñaari jabar, wàcc fi ay doom. Xanaa booy daw sax nga ànd ak say jabar ak ànd ak say doom, wala ñooñ dañ lay yàggal. En tout cas, coowal arnaque bi bari na ci réew mi, naxaate yi bari na ci réew mi. Ay millions ku koy jokkalante jamono ji, nanga ko xool, xoolaat ko, seetaat ko, seetaat ko, bu fekkente ni da ngay bañ ñu nax la. Parce que réew mi, lii ñu fi gis daawuñ ko fi gis. Réew mi, lii fi am daaw fi am. Nit ñi léegi njublang nañoo njublang a njublang a njublang ba xamuñu fu ñuy féetee, xamuñu fu ñuy taxaw. Nit ñi doy nañu waar, xeetu doy waar goo xamante ne si mënee suñu laa wax fu mu toll. Kon nag nañu def attention ci li ñuy def, def attention ci nañ koy jëflante, ca la ñuy duggante, di ca la ñuy génnante. Coowal natt yaa ngi fi, natt daw. Man sama sœur moo bokk natt, moom nag daa ñeme internet, contrairement à moi. Man dama ragal, mais mu dafa ñeme internet. Lu mu gis ci internet bi ne day bokk, moom noonu la mel. Mu gis mbir ci internet bi, daal di bokk, jël jëkkëram dugal ci biir natt ba. Yëf ya di dem, yëf ya di dem, borom natt ba jékki-jékki ne fa yëg natt ba, gisuñu borom natt, dégguñu borom natt, te bëccëg 10 000 lañu ko doon def, defe na muy xaalis bu weex tàll, 1 million je pense. Borom natt bi daw ak moom, ñu di ko woo jotuñu ko, di ko géolocaliser jotuñu ko. Far Yàlla woo sax nag ba ñu koy jàpp, 1 million yooyu sax taxul, waaye beneen problème moo taxul ñu jàpp ko ci natt yi aussi tamit, parce que ndaw si dafa yëkkati woon tamit ay bëccëg 100 000, bëccëg 200 000. Loolu pour commerçant yu mag yi la woon. Commerçant yi bokk ci di ci natt seen xaalis, mu jël yëf ya njëkk koo teggil koo xamante ne si nee nañ ci pas copain am la woon, wala mu teggil ko ko, kooku daw ak xaalis ba. Kooku 16 millions lañ ko teggil, mu daw ak xaalis ba. 16 xaw ma 17 xaw ma 20 millions, côté yooyu daal lañ ko teggil, mu daw ak xaalis ba. Bëccëg 200, xam nga dafay bari. Waa ji daw ak xaalis ba, wàcceeg ndaw si problème yu àdduna yu kenn xamul foo koy waxi jee. Natt yi fi mu ne nii wóoratul, sama natt ak nattu keneen na ci yam, wóoratul de, wóoratul. Ay natti million, ay nii million nii, wóorul de. Seen xaalis, xool leen bu baax fi ngeen koy dugal, parce que nit ñi léegi wóor dañoo njublang. Amaana des fois du nekk ci borom natt yi sax, mais ci nit ñi la. Nit ñi ñoo gorewul, nit ñi ñoo baadoola, parce que dañuy teggi, après duñu natt. Borom natt ba lu mu leen mënal? Da leen a mën a dóor, da leen a mën a saaga, da leen a mën a xas, nga wax ba dagg, duñu natt. Ku ko dundul mënoo ko xam. Yor natt dafa métti. Kon nañu def très attention ci yor natt gi ak ci jokkalante xaalis bi nga xamante ne si ñu ngi nekk di ko jokkalante ay xaalis. Nañu ci def très attention. Arnaque yi jamono ji dafa bari ci réew mi. Arnaque yi nag bari gi ñu bari, mbokkente ne moo tax ma indi lii kawteef ngir ñu waxtaanee ko. Bu ko defee, ku ci nekk tey ji, bu dee am nga expérience boo dund ci arnaque, nga wax ñu ko, wax ñu aussi pexe wala solution boo ko amee pour ñu mën a éviter. Parce que ku ci éviter wul fi mu ne nii, di nga ruiné de, di nga ruiné de. Dañ lay sàcc balaa ak ay problème mu àdduna, daw ak sa xaalis balaa ak ay problème mu àdduna. Amaana ñii ko lebal nii, ñamoom xaalis ba, ñoom lijjanti wuñu loolu de, lijjanti wuñu yaa leble. L'essentiel sama xaalis la woon, kon après dag may fay. C'est l'essentiel, ah, c'est l'essentiel. Moo tax ma ni leen def leen attention ci li ngeen di def, def leen attention ci li ngeen di yëngatu. Xoolal waa keesu avec bii ñu këpp tey, muy démb Kër Masamba Gueye, ndeysaan, di ay jigéen yu mën góor, di ay jàmbaar tigi. Ñu fekk leen ñu dajale seen xaalis ba mu mat 3 millions, ay jigéen di xaar Tabaski ñëw, incha Allah rabi ñu toj. Bu ñu tojee, ñii bëgg a jënd xar jënd xar, ñi bëgg a jëndal seeni doom jëndal seeni doom. Ñu ne ku féet kees ga la ñu jël yóbbu, te kees gi sax amaana caabi ya duñ bokk kër, waaye kees ga la ñu ne doon ñett daal di yóbbu dem seen yoon. Ay defkatu ñaawteef ñoo def loolu, dugg ci biir, yori pistolet, yori jaasi ak i ngànnaay, kagule wu na kenn xamu leen, di coroti nit ñi. Ba tiire nañ fa, nee nañ jëkkëru ki yoroon kees gi ak ki nga xamante ne si mooy doom ba, jamono ji ñu ngi woon hôpital. Waa ndax avec wóorati na? Waa ndax natt wóorati na? Waa ndax leble wóorati na? Dara wóorut, dara. Boo ko deful nag ñu ni dangaa bon, mais je préfère Ma am compte épargne. Su ma amee sama compte épargne 10 000 bu ma liggéey, ma dem ba foofu, commerçant yi ñoo fa ëpp, jaaykatu légumes ñoo fa ëpp, jaaykatu jën ñoo fa ëpp, jaaykatu dàll ñoo fa ëpp, jaaykatu greffage ñoo fa ëpp. Su ma demee ba banque ba, parce que leer na ma ni lii c'est sécurisé, ma yëkkati sama 2000 dugal ci sama kees, heure bu ma ko soxlaa danaa ko fa fekk. Mais dañ lay wommi, sàcc la, sàcc goo xamante ne si nii doo xam foo koy waxee ci àddina. Dafa métti, sincèrement dafa métti, c'est très dur. Mais nag nañu xool daal li nga xamante ne si ñu ngi koy defaat, muy avec yi, muy caisse d'épargne yi, muy népp nuñ koy defee. Bu ñu ko mënee di defit ci sutura, ñu di ko def ci sutura, moo gën nga jël xaalis bi étalé ko, teg ko ci mbedd bi, ne ko benn benn ñaaral. Agresseur yaa ngi lay xool, nit ñi la ñee wala nit ñi la bañ ñu ngi lay xool. Bu ko defee mën nañ la booleeg nit sax mu agressé la. Kon nañ bàyyi xel lool bu baax a baax, mbokki internet yi, xoolaat bu baax a baax ni nga xamante ne si moom la ñuy jëfee. Fan yi nag Thiès tàng na trop. Autorité bu ñu mënee dimbali ci sécurité, nañu dimbali. Kër Massamba Gueye fayu lew na côté yooyu noonu lëndëm xaw a sori rukke kër Ceem, nañu dimbali ci sécurité. Nit ñi sonn nañ, kenn nalawatul bayandoor, kenn doxatul ak xel mu dal ci biir koñ yi, te loolu dara waralu ko du lu insécurité bi nga xamante ne si nemmeeku nañ ko ci dëkk bi. Kon bu ñu ci mënee dimbali, ñu dimbali ñu ci. Bu ñu ci mënee doolu sutura, ñu doolu ñu ci sutura. Ay cax, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Waa ji nag dinaa ko wax ñaari baat, mooy kii daw dem Guinée toog te yóbbaale xaalisu jàmbur. Dellool xaalisu jàmbur bi. Xaalis bu mënoo ci réaliser dara. Ba nga toogee fii Sénégal, yaa ngi doon jokkal maajoor, di jokkalante say xaalis, di am say million, am sa ñaari jabar, yor say doom. Kon dellu si ci sa liggéey bii, même bu fekkee da ngaa daan wala même bu fekkee da nga am ay bor, nga taaba taaba waat jug taxaw, nga taaba taaba waat jug taxaw, te xam ne lu metti Yàlla lay dal, xawma lu metti Yàlla nit la koy teg. Moo gën nga jël xaalisu gor ñi bëgg a daw ak dem ak moom. Xam nga ni loolu du la jikk, bu la jigee ngay mbër. Kon dellu sil, nga delloo xaalis bi, nga joxe ko, nga ñëw nga liggéey sa liggéey. La nga amoon mën nga koo amaat, yaa ngi woon ci yoon bi, n'est-ce pas? Wàccee conteneur yombul, te yow demoon nga bay wàccee ay conteneur biir port. Kon yow jàmbaar nga, dellu sil moo gën yii nii yëpp. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aminata Si Mbaw, ziar naa la, xaritu Kana Debo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ganis Koli, Clarisse Diatta, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ayta loolu ma siré borom ndaam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Seynabou Diawara, maa ngi lay ziar. Ousseynou Wade, Ousmane Baro, ziar naa leen bu baax a baax. Général Ba Yeli Fall, fàttewuma leen benn yoon, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen tamit di ziar Debbo, moo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba, incha Allahu rabi, ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba, incha Allah. Bu leen fàtte wax ma li mu ngeen xalaat ci li nga xamante ne si moom laa leen wax. Waaj it bu ngeen ko mënee jox ay conseil, ngeen jox ko ko, parce que nag jàpp naa ne daal soxla na ko vraiment. Kon bind leen ci commentaire yi rek lépp lu nga xamante ne si conseil la war a doon wala leneen ak leneen. Ay ca ba suba, incha Allahu rabbi.